Ci benn débat bu amoon ci télévision bi, maa ngi ko am ci sama portable sax, mu ni yéen tiijaan yi da ngeen a am chance rek, waaye bu doon ñun murit yi ñoo am Moustapha Sy du laal suuf. Waaw. Mu ni waaye yéen nag yéen la. Waaw, waaye fekk na du problème mu tiijaan ak murit sax, problème mu yiw bu ñu bokk rekk la. Ni ma mën a taxawe pour tijaan noonu laa mën a taxawe pour murit. Maa ngi fàttaliku benn màggal bu Daaru Marnaan, Sëñu Cheikh yebal ma pour ma dem teewal ko fa. Bi ma duggee ci xasida Sëriñ Tuuba, am na murit yu ma fekk fi ma toog, mel ni dañoo àndatul ak seen sago. Ñi ma waaw naa li nga wax Sëñ Tuuba ko wax. Ma ni ko waaw. Ñu ne ma ah, ñun kat war nañoo jàngiwaat ndeke Sëñ Tuuba. Waaye fekk na kenn ku nekk auteur ba mu toll buy wax ca lay waxe, te mu waxe ci kilifa mag, mu waxe ci kilifa keneen, benn la pour moom, ndax yiw gi rekk a am solo pour moom. Bu ko defee kon nag ñu sant Yàlla bu baax, sant ñiñ ko séqal ñépp, góor ak jigéen, commencé ko ca kilifa ga niñ ko waxee léegi te Aziz junj ko, wane ne Jomaay doom la ci man. Parfaitement raison, parce que bu ñu seetee âge war naa ko mën a mbët bàyyi. Waaw, xam naa ni it ku bëgg lu baax la. Dafa tolloog am na foo xam ne boo fa nekkee bu la Yàlla dimbalewul, tànc yiñ lay tànc boo dul fippu rekk doo dem, ndax ku nekk ak intérêt. Boo bëggee jëm fii ñu la ah déedéet déedéet nangam ak nangam, nga jëm fële ñu ne ah déedéet nangam nangam, boo ko toppee doo dem. Moo tax fokk nga am sa fayday bopp, xam ni nag yaa laaj Yàlla jox la. Kon amatuloo affaire ak kenn, Yàlla nga amal affaire. Il faut avoir l'audace nag. On est chef, on ne le devient pas. Waaw, moom la tubaab yi wax. Nit nekk ga mu nekk kilifa ba mu juddoo la, ba mu juddoo la, waaye du lu ko dab. Loolu waxin la. Dama gis bërki démb ñaari affaire mu jaaxal ma. Benn bi ñu wane ñaari première dame yi, maanaam soxna bu Jomaay ak soxna bu Macky Sall, ñu def ko ñaari photo, ñaari vidéo pour nga xam ku ci nekkan la. Ñoom ñoo xam ban jugement lañ ci def. Mais bi ma intéressé mooy bi ñuy wax ci soxna bu Jomaay, ñu wane fi mu taaj furno di defar beñe di jaay.
beñe, tey ñu ni yaay première dame ci palais ba. Loolu am na leneen lu muy def ci nit ki. Moo tax nit ko xool mbiram rekk, boo seetee fa mu jógee fa mu yegg, daa mën a comprendre lu tax mu doon li mu doon. Bu ko defee kon nag, li may ñaan rekk mooy ñun coow yu bare yi bu ñu ci meelewu, nañu seet liy sunu farata rekk. Bu jotee ñu waxtaane ko, lu ñuy def ñu def ko. Nii rekk la tollu. Bu ko defee bëccëg bi dem na te am na ñu bëgg a dellu ci ngoon gi, te boo sañoon duñu guddee, ndax léegi télé bi dafa bari yu fi xew. Xëy na nag moom ku nekk ak nam ko firee, waaye yaakaar naa ni góor gu tedd gi ba mu ko waxee yàgg na, te mooy wane ni afaarit yi nekkoon ci pays de la sous-région yëpp ñëw si nañu Sénégal et sont capables de tout, provoquer ay accident, taal ay këri jaamu rek, lu ne lañu capable. Moo tax bu ngeen xamoon ñun li ñuy dunde, di ngeen ñu gën a yërëm. Soxna si xam na ci dara. Waaw, dañ ma lëjël ci kër gi façon bu nga xam ne loolu kenn mësu ko gis, te façon bu ne la ñuy dikkee pour provoquer la rek, pour provoquer la. Waaw, góor dina ñëw, jigéen dina ñëw, xale yu tuuti yi sax léeg-léeg ñu ñëw. Waaw, da ngay jaaxle ci àdduna. Waaw, moo tax keroog bi góor gi nettali façon yi ñuy xeexeek yow, dama mujj ay rey jàpp ma, ndax li muy nettali yépp mu ngi direeku sama kaw. Waaw, ma cay jàppante ak ñoom. Waaw, te kat li lay jaaxal mooy ñi nekk ak yow ci néeg bi duñ leen gis. Waaw, yaa koy nettali rek ñu naan la kañ kañ, te fekk ñu ngi fi woon. Waaw, waaye ñu mën a tooñ a ngi ci nag. Waaw, parce que kenn def leen yarul te amuñu kilifa. Waaw, waaye loo ci man Yàlla leen may. Waaw, ñuy dugg seen néeg te duñu fëgg. Waaw, jékki-jékki rek taxaw ci sa kanam te duñu jaar ci bunt. Nu leen neexee nag la ñuy ñëwee. Léeg-léeg ñu civilisé, solo ba jekk, bu dee góor noonu, bu dee jigéen noonu, waaye léeg-léeg ñu ñëw ak seen xaalu bopp, dangay waru ci àdduna. Waaw, seen yoon. Waaw, bu ko defee nag provocation yi ci accident yeeg yeneen ak yeneen mu ngi bare. Waaye fekk ne itam foog nga xam foo ciy jaar, ndax it du mbir mu nga xam ni n'importe qui mën na ci intervenir. Dafa am loo xam ne bu dul sa cër, Yàlla séddu la ko, da ngay tey. Te yéen a toog fii ci champ de course, Sëriñ Cheikh wax leen ni leen dafa am bés muy waxtaan ak Iblis, moom Sëriñ Cheikh Tidiane moo leen ko wax fii ci champ de course. Mu ni may waxtaan ak Iblis ba ci yàgg, mu ne ma man dafa am sarax bu ma bëggoon ñu defal ma ko, ndax mën nga ma boole ku ma ko defal. Iblis nee na ma ne ko waaw waaw, mën naa la boole ku la ko defal. Nee na ma ne ko am na sama benn njaboot bu ñu wax Alaaji Sidi Njaay ca Pikine, Mën naa ko wax mu defal la sarax bi. Te nee na bi muy ñëw ci man loxo sax yoru ko. Waaw. Nee na ma woo Alaaji Sidi Njaay ba mu ñëw, ma ne ma boole ko ak moom pour wax la am na ñu nga xam ni yi inquiété nit ñi inquiété wu leen. Waaw, ndax romb nañ yooyu yëpp. Waaw, bu ko defee rek kon am na koo xam ni nit ñi duñ ko gaaw a xam mukk, ndax façon bi mu leen réeree dafa ëpp. Keroog Ibrahim Mbay rek mu ngoy nettali ni ci Sëriñ Kan bu Alaaji Ousmane Kan la ko déggee. Nee na Sëriñ Kan ni ko gis nga Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Moustapha, nit ñi duñu gaaw a xam seen cër ndax seen civilisé gu ëpp. Waaw, mu ndax boo civilisé ba mu ëpp rek nit ñi dañuy am yu ñuy jaawale. Waaw, ah, ku nekk ak fa mu toll ak na mu mën a déggee. Waaw, ki dul gis lu dul li ci kanam, li ci kanam rek lay gis, mais ki Yàlla dimbale mu mën gis la ca gannaaw. Fa kachafna anka gitaaka fa basaruka al yawma hadid. Ñooñu it ak seen cër. Ko defee kon nag tisbaar ji dugg na, waxtaan yi du jeex, waaye occasion yi it maa ngi am benn mbokk keroog ngi naan ma gëj nga def gàmmu ca yeen. Mu ni ma te bu ñu sañoon nag wax dëgg Yàlla nga saraxaat ñu.